Tit ci xol bi nga xamee ne ku nit ñi am yaakaar ci moom, am cofeel ci moom, am fuñ ko teg, muy Mamadou Massaly, Mamadou Lamine Massaly Thiès. Jëf na jëf ju xeebu te sibu. Nga xam ne daf may fàttali rek li ma suma goro ba waxoon. Mu ne doom Adama, sa mbokk su dee doo dee, waaye bu amee gàcc nga am gàcc. Massaly teg na gàcce mbokkam yépp. Baay Ñas nag den ko laaj, mu ne ñaari baati olof ni ko olof waxee rek laa ko déggee. Ñu ne ko Ñas Gumba Abdoulaye, ban baat ak ban baat? Mu ne mbokk, mbokk rek laa ko gisee, ànd, ànd rek laa ko gisee. Teg na gàcce mbokk Ceesam yi, teg na gàcce mbokk PDS am yi, teg na gàcce mbokk ñi mu bokkal administration, teg na gàcce ñi mu bokkal deret, teg na gàcce ay doomam, ay mbokkam. Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne man Cheikh Ahmed Cissé dama ko xam personnellement. Ma miinanteeg famille bi ba papaam na ma: "Yow yaay taaw ci kër gi." Ma am cër bu ma am ci kër gi. Kooku la Massaly toroxal, gàcceel ko. Yaay ji dund naqar ak metit ba génn àddina, Massaly continuer di ko toroxal, di ko humilier. En tant que taaw ci kër gi nag ak défenseur des femmes, su ma sañoon du doon yegsi ci pénc mi, ndax naqar ak jafe-jafe bu famille dund 7 at, buñ ko waxee rek sonn neen. Mais malheureusement pour Sénégal, bu nit waxee du ñuy jéem a mesurer yan naqar ak coono la nit ki suivre, la nit ki dund ba yegsi ci fam war a waxee. Sénégal xamut loolu. Bañ na ko sax ba den la naan góor du jooy, te góor rek a war a jooy. Dafa am suma benn xarit de la République tooñ ma, lalu saa yore suma te ma yóbbu ko tribunal, ñu tëj ko 2 at, ñu bàyyi ko mu dem. Ma mer di wax, mu ne ma waruloon a wax jabari procureur. Ma ne ko wax nga dëgg, waaye ndax seetlu nga man fi justice Sénégal jaar ak man ci ñetti occasion yuñ ma tooñ, naqaral ma ak li ma procureur def, ma mer ba di ko wax, ndax yow did you consider that mer bi nekk ci man ba nga may rectifier ci waroo woon a wax jabaram?
Àdduna foofu la tollu. Li la naqari, soo koy dund mu lay métti, nit ñi duñ ko xam, seen yoon nekku ci. Mais boo waxee rek ñu ne da nga juum fii, waroon a wax lii, lalee nga waroon a wax, nii nga ko war a waxee. They are very good in rectifying, but they are not good in consoling people. Maanaam jamono tey nit ñi gaaw neen ci critique la, mais gaawuñ ci massawu la. Xale bu jigéen bii, yaayam Cees la dëkk. Da daan dem Cees di seeti yaayam, daan fa dem weekend. Mu dem ci programme boo xam ne Salam Diallo moo ko doon tëgg. Xale bi nag, macha Allah, ni ko Yàlla bindee, képp kuy kàccoor boo ko rombee doo ko bàyyi, waaye képp ku bëgg lu baax boo ko rombee doo ko bàyyi. Massaly gis ko, yónni Dex, na ko jëlali ma numéro xale bale. Dex dem jël numéro bi. Bi mu jëlee numéro xale bi mu jox ko ko, ñu continue commencé di waxtaan. Biñ commencé di waxtaan boobu, xale bi mu ngi am 19 ans. Massaly en tant que Massaly encouragé wut ko ci jàngil, amal ay diplôme, jëlul relation am jàppale ko mu doon quelqu'un ëllëg. Non, daf ko woo ci mbëggeel, woo ko ci relation. À l'âge de 19 ans munoo faa bon bay xam lu bon ak lu baax. Mais moom fekk na responsable la ci PDS, yor làmmiñam bu rëy bi di ratatati fu ne ci àddina mu fay wax. Nga nekk homme politique ci parti bu mel ni Parti démocratique sénégalais autant à l'époque. Jigéenu 19 ans bu yaayam dëkk Thiès, nga ne yow responsable politique nga Thiès, nga jël numéro xale bi, du pour utal ko bourse mu jàngi en tant que responsable politique, non. Du pour dimbale ko mu commencer business am, non. Du pour dara, dara, dara. Waaye gëmloo ko ne yow kilifa nga, yaay jiite seen kër, den la respecté nii nga toll ci dëkk bi, woo ko ci mbëggeel. Mu wuyu si la. Massaly jàpp xale bi, tëddee na ko waxtu bu ne, tëddee na ko nu ne. Ci diir bu gàtt bu mu ko xam, gëmloo ko takk, gëmloo ko, you know, sérieux quoi. Parce que gis nga jigéen am na âge yooyu toll, bu nit waxee yow rek da ngay foog ne kilifa la, te da ngay foog ne kilifa du def yenn yi. Massaly biral ko, xale bi toog un mois gisul règle, mu oo benn xaritam di ko gunge ma, ma dem def test. Mu dem def test, mu ëmb. Yàgga Ibnu Astu Ndooy, jërëjëf si sañse bi bi ngay tudd. Waaw, jërëjëf. Te bu bees la de, bu ma ko simmee doo du ma ko solaat de, dootoo ko gisati de. Waaw. Xale bi def test bi mu ëmb, xaritam bi laaj ko ndax xam nga kan la, mu ne ko xam naa ko. Man maa sañseel suma bopp, maa jaay àndala buri ba mu jar, ma jël suma xaalis jënd 100 yére jasneer, ñaw ko benn bu ne dara di sol di simmi. Man kenn duma sponsorisé.
Maay sponsorisé suma bopp. Xale bi ne xam na ku ko biiral. Mu jël test bi dugal ci mbuus, woo Massaly, mu ngi Yoof ci appartement. Bi mu demee kër Massaly, fekk na fa benn jigéen ju rafet ju jongama bu Sénégal xam, ngi toog ci biir néeg bi. Xale bi am sutura, ndax jàppoon na ne kilifa la ko séqal. Nekk déedéet, kim ko séqal tekkiwul lu bari. Mu génn, xale bi woo ko na ko dama la soxla, ñu génn ci biti. Mu ne ko man dama jaaxle, ndax dama toog weer gisuma suma règle. Ma def test mu positif, dama ëmb. Massaly ree na ko lii rek la, mu ne waaw, mu ne ko noonu du problème, dañ koy gérer. Massaly dem. Bi mu duggee ci biir, xale bu jigéen na ko kii kan la, mu ne ko kii mooy ñooñu rek di wër di ñaan. Oh. Def jigéen li nga koy def en tant que responsable, rusuloo, ragaluloo, nga ëlbati ko yàqaat deram ci moroomu jigéenam. Loolu wax na sa personnalité. Mais nag nitu Cees la. Bi loolu passé, noonu la Massaly di continuer di tëddee xale bi. Xale bi am confiance que ne ah man kat gor laa ko séqal, ndax ëmbal na ma, ma ñëw wax ko ko mu reetaan kontaan ne du dara, mu continuer di ma cukkuri, kon man dal naa ci. Massaly biiral na xale ba pare di ko feccali. Eh, nitu Cees, nitu Cees, nitu Cees. Massaly cukkuri xale ba pare di ko feccali pendant 3 mois. Su namee rek feccali. Su xale bi demee week-end boobu, yaay xale bi ak papa xamuñ ne dafa biir de, mu indi feccali. Nitu Cees. Boobu ñu ngi doon waajal élection législative yi. Mu war a ñibbi Thiès, Dakar. Xale bi na ko sooy dem yóbbaale ma, ñu tesee ci station bi. Massaly jël ko yóbbu ko. Bi mu demee nag, mu xam ne biiru 3 mois xale ba nga ko topp rek ci biir oto bi. Bi ñuy ñibbi, Massaly xamal ko ne ko biir bi danga koy yàq. Xale bi bañ, Massaly menacé ko na ko kon dama lay wàccee fii ci kaw APS bi, jaar fu ñaaw. Xale bi tiit na parce que kim foogoon ne kilifa la muy jëflanteeg moom, mu nax ko ba tëddee ko, mu koy cukkuru di feccali pendant 3 mois ba biir bi fees tepp, mu fatt fépp. Massaly, maanaam nitu Cees ki, fatt na fépp, fépp la fatt. Mun nag xale bi dangay yàq biir bi, xale bi bañ. Mamadou Lamine Massaly bu Cees lay wax, te fan yii mu nekkoon ci nguur gi doon jàppale Macky Sall, kooku lay wax. Wax ji dafa war a leer.
Léegi moom Mamadou Lamine Massaly, nitu Thiès, bi mu jógee foofu, xale bi biir bi commencé feeñ, yaayam xam ko. Bi ko yaayam xamee, mu laaj ko kan la. Boobu Massaly da daan ñëw, Massaly daf daan ñëw. Léegi bi ko yaayam xamee, mu wax ko mu expliquer ko yaayam na ko kii moo ma biiral. Borom gémmiñ gi moo biiral xale bi, feccali ko pendant 3 mois, ba pare menacé ko ne ko na yàq biir bi, xale bi bañ. Te daf daan doxaani kër xale bi Dakar. Su xale bi demee ci maamam weekend, mu jël ko ci kuri. Yaa ngi dégg? Léegi bi loolu paasee, yaay ji woo ko na ko man kat Massaly amul fetal de. Yéen a ngi wax borom fetal, borom cuucu bu gàtt bu ndaw bu mën a katt bi la, day wër di biiralaate rek. Bii du benn cas, am naa yeneen ñaar yu ma war a ñëwal, mais bii suma mbokk la, suma nit la, dama koy traité normal. Moo tax tey di ngeen gis sax ne dama am émotion, daf ma métti. Fetal yi Massaly doon wax ak fetal yi ngeen xam du benn. Kii fetal buy ëmbal xale 19 ans la am, fetal boobu la am, na fetal yi leer. Mook Momo Dieng yem, cuccu leen yor. Dañuy téye seen fetal yi di ci napp nit ñi, mais kii fetalu koy la am, parce que moom jamul kenn bal. Barthélemy sax au moins dóor na fi njaga njaga sow, xaw ma njaga bal, waaye kii fetal bu mu am ci tubayam ji la ne, te day fetal xale yu jigéen. Fetal na ñett yu ma xam, waaye bii moo ma ci ñor, bii laay génnee ba beneen semaine. Su bii amul solution, ma ñëwaat, te dinaa ko yéeg ni ma yéegee Momo Dieng, te duma ko wàcc. Du suma noon nag, bañu ma ko, bokkuñ yoon, waaye kim biiral baayam moo ma ne yaay taawi kër gi. Te su ma expliqué ba ma yegg fu ngeen jëm, di ngeen comprendre lu ngeen xamutoon. Yéen a ngi dégg? Ousseynou Samb mu ne maa xam fenam ndax séq nañu business. Léegi moom Massaly bi moo biiral xale bu jigéen, moo ko tooñ, moo ko def jëf ju ñaaw ji may wax. Léegi bi ko yaay xale bu jigéen bi woowee, wan ko ne ko suma doom dafa biir. Ba ma ko laajee, mu ne yow la. Yaay ji géwél bu baax la. Ma joojo ñing mi doon woy ak bàyyi xale bi ñoo bokk. Ma joojo bàjjanam la, ci askan bu baax la bokk. Waaye nag erreur de jeunesse dafay am, te biir taxut a bon, biir taxul a bon. Moom Massaly, yaay ji wax ko ko mu nangu, wax wax bu rafet. Xam nga làmmiñ bi dafa neex ni nga koy gis nii. Yaay ji wax ko mu nangu, amu ci benn problème. Massaly toog benn fan, ñaari fan, woowaat yaay ji ne ko du man biiraluma ko, Daam Seen moo ko biiral. Eh, nitu Cees. Massaly mu ne moom biiralul xale bi, Daam Seen moo ko biiral. Léegi moom Massaly dafa def deal, dafa jël benn xale bu góor boo xam ne xamante woon naa kim biiral, mu woo ko na ko jox ma numéro Massaly. Xale bu jigéen bi jox ko numéro Massaly.
Léegi Massaly kook la tegal dil ne kooko ko woo ne ko diw dafa am doom, dafa biir. Mu ne ko nee na yaa ko biiral. Mu ne waa, suma doom la. Mu ne ko déedéet, den lay teg dil, biiralu yow, biiraloo ko, Daam Seen a ko biiral. Ma ne ko Daam man? Mu ne Daam Seen. Waaye lii dafa sérieux de. Massaly ne moom biiralul xale bi, Daam Seen moo biiral xale jënax. Léegi Massaly duulal Daam Seen ne Daam moo biiral xale bi, te fekk Daam, ndeysaan, def lu baax yàgg na Sénégal, waaye def mbaax am mbon bëri na Sénégal it de. Ndeke Daam nijaay la ci xale bi, daan ko conseil. Daam sax daf ko daan wax bàyyil sa xel. Daam di ko yedd, di ko waxal lu baax. Ndeke Massaly moom duulal na Daam ne moo cukkuri xale bi, te Daam musta ñam. Noonu nitu Cees a jara ragal nag. Daam mësta cukkuri xale bi. Daam lim séqoon ak xale bi mooy nijaay ak jarbaat, waxal lu baax, defal lu baax, bàyyil lu bon, defal lu bon, képp pare na ci. Ñu bokk seen askanu ngéwél di ko doxal. Massaly moo doon katt xale bi, biiral ko, nangu ba mu yàgg mu bañ. Bi muy wax xale bi mu génnee ko, nee na moom kilifa la, nii la mel, dara di dara daa, législative yaa ngi ñëw, politique na ko yàq, su beneen yoon duulal xale bi, xale bi bañ. Bi mu fa jógee, Daam abandonné xale bi. Déggal ma ne Daam Seen, non, Massaly abandonné xale bi, abandonné ko totalement. Gis nga bi mu ko abandonné, ma ne yéen ñi nga xam ne dangeen am cas ci Massaly, dama leen di jox suma numéro personnel, ngeen message ma ko ak preuve yi, ma traité ko. Moom fekk nanguwul ëmb bi, ak dinaa leen wax lan lañ ci bëgg. Moom na xam ne moom carrière politique am dafay taxaw te munu ci dara, parce que xeexuma ko, bañuma ko, duma rivalam, duma noonam. Suma numéro personnel lan la? 78 471 57 01 mooy suma numéro personnel. Ku message man ngay jot, ku woo man ngay jot. 78 471 57 01 mooy suma numéro man. Parce que am naa yeneen ñaari gel yu ñu ko def ak kii muy ñett. Yu mel nii dafa war a jeex ci dëkk bi. Ku fi dem jël say responsabilité kat, boo ëmbalee nangul. Bàkkaar bàkkaar képp la. Bàkkaar bàkkaar képp la. Mère Teresa, man suma live amul jël. Da ngay ñuusa toog seetaan wala nga noq a génn. Forcé wu ma la, woowu ma la. Sa lex yi mel ni ku guux yaawur. Sa bajo bu tilim. Toogal seetaan boo mënee, boo mënul nga génn dem. Nekkuma fi di jëlanteeg yow. Caga yu mel ni yow ñooy faral doomaraam yu mel nii ñuy di koy def sa moromi jigéen. Yow man may góor di xeexal jigéen, nga toog fii di faral Massaly naan xamal kaw jigéen ñi. Sa maas gi ñoo tax góor ñi fuuy ci kaw jigéen ñi. Yow lu mën a xew sax nga déglu ba histoire bi jeex, xam jigéen ñi nuñ koy jàppale, nga faral Massaly ngir poche. Xanaa daf la doon katt yow tamit. Génnal suma live bi waaye. Nga toog fii naan xamaloo ko dara. Li may wax danga koo xam yow. Imbécile, ba ma gisati nga message at fi de leneen rek. Fu góor ñi defee lu bon, jigéen ay taxaw ci wetam. Rusuloo sa toog fii naan xamaloo ko dara, naan jël ma. Man suma live dafa am ku ñuy jël ak ku ñu dul jël. Maay star bi, maay ndaanaan bi, maay sëriñ bi. Man la ñëpp di déglu. Ñu sa la déglu soo mënee, soo mënul nga noq a génn. Toog naan ma xamaloo ko dara ak jël ma. Man da nga fa ne ku ñuy fekk muy toog di wax ma naan bàyyi naa la ak Yàlla. Dama licence suma làmmiñ balaa may juddu, ma juddu feddale licence bi.
Bu fi duggee da dégg sa musiba, doomi xaram. Kanam gu doxaan ndeyam gi mu naan xamaloo ko dara. Ba ma gisati la fi rek nga ne danga am dara looy wax, dinaa la taf yow sa bopp. Ñàkk fayda. Yow sa moromi jigéen dundu naqar 7 ans ba yaayam dee ca, maa ngi expliqué, xamagoo naan xamaloo ko dara. Yow da nga xam man li ma xam ak li ma xamul ci réew mi fii. Ngir dërëm bu mu lay jox rek nga bëgg a sacrifier sa mbëggeelu, sa mbégte moroomu jigéen. Yow rusoo, ragaloo dara. Mu naan Teresa, sa tur bu doxaan ndeyam ca xaj. Acca, ba ma gisati la fi. Léegi bi nga xamee ne Massaly cukkuri na ba pare, tuumaal Dame Sène ne moo katt xale bi, moo ko ëmbal te du Dame Sène. Massaly téye boppam. Yaayi xale bi, yal na ko Yàlla yërëm, sonn ci lool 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 lool, téye doomam. Massaly katt na ba pare, ëmbal na ko, xale bi ñëw wax ko ko, mu ne ko du problème, pas de souci, on va régler, loolu du dara. May ko xel mu dal ba xale bi jàpp ne loolu mooy dëgg, loolu mooy li baax. Yaa ngi dégg? Mu am doom. Léegi balaa am doom bi sax, maamu xale bi 46 la juddu, ndeysaan, moo jur yaayam. Mu ànd ak xale bi, ñu fekk fa ñaari nijaayu Massaly ak magam ak yaayu Massaly ci boppam. Ñu toog di waxtaan, maami xale bi ne ko: suma doom ji yaa ko tëddee. Xoolal Massaly ak leelam bi mel ni cooñu golo, cooncu golo. Cim gémmiñam bu ndaw bi, saaga Ousmane Sonko rek la mën. Sonko dàmp lu leen ko doon jiiñ, waaye dangaa katt xale bi 19 ans, ëmbal ko. Moo la gën, moo la tene. Man ñi doon xas Sonko daal, ku ko ci tene laa xamul man. Léegi bi nga xamee ne ñoom ñëpp dem neen ndeysaan pour waxtaan, mère bi mag la, mu ne ko: suma doom ji, soo ko tëddeewutoon du la tuumaal. Góor ñi bari neen, tëddee nga ko. Massaly ñàkk kersa, impoli, réew réew, dàq mère bu màggat bi nga xam ne moo jur sëti, maanaam, oh, dàq maamu xale bi mu ëmbal ci biti, mère bi di jooy. Xool kook leelu cagaam bi, mère bi di jooy. Massaly ni muy jullee du umra lay katte. Man dama fa ne saa yu wëree kaaba gi daanu na. Cukkuri na dëkk bi yëpp. Ak am na benn xale tey bi ma koy laaj, mu naan ma gémmiñam gi day xesoo. Ma ne ko yéen a ko xam ne yéen ñu fonante moom. Moom Massaly dàq xale bu jigéen bi maamam ci biti. Ndeysaan, géwél yi nag moom suy baax baax na, waaye géwél suy bon day bon. Ñii nag géwél yu baax leen, ñuy maslaa ak Massaly rek. Léegi ñu d'accord ne bu xale bi juddoo, maa ngi ñëwaata Cheikh Fall, meeru Bulel, moom it biiral na benn xale. Maire yi moom biiral rek ngeen fi nekkee. Xale bi maa ngi wax ak moom, suba laa koy woo, Cheikh Fall, meeru Bulel. Waaye may leen ma ak Massaly, ma expliquer leen lépp ak leelu cagaam bii. Wër kaaba gi, sàmm sa diggante ak nit ñi da koo gën. Looloo gën wër kaaba gi. Léegi maire bi ne léegi neen bàyyi ba liir bi juddu. Su liir bi juddoo, ñu def test ADN. Su ñu defee test ADN, bu fekkee ne borom leeli caga bi moo ko jur, nitu Cees kii nii ma ngeen di jàkkaarloo nii, mu jël, mu reconnaître doomam. Bu fekkee juru ko, ñu jël seen doom. Maire bi lii rek la laajte.
Massaly, xam nga dafa mën a duul nag, te moom buy duul day engagé ci ay duulam moom. Duulkat bu am fit la. Nitu Cees ki ne waaw. Mère bi yóbbu doomam ak gàcce, ak kersa, ak rus, ak am déception ci borom leeli caga bi. Nitu Cees ki, borom duul yi ci fit bu rëy bi. Mère bi yóbbu ba doomam am doom. Ba doomam am doom, ndeysaan. Xale bi juddu am problème mu wér-gu-yaram, nekk crèche un mois. Bim juddoo rek leen ko woo, diggante tribunal, diggante hôpital la xale bi di jaabante. Ñu jël deret ak lépp, mais xam ngeen lu gën a neex? Mooy Yàlla ci boppam moo njëkk a def ADN. Ŋaami Massaly, ŋaami xale bi benn leen. Maanaam photocopie Massaly mooy xale bi. Xale bi nuroowul ak Cheikh Ahmed, nuroowul ak Dame Sène, nuroowul ak kenn. Xale beeg Massaly benn, benn, benn leen. Benn leen. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen woowal ma Massaly, na leen ko mu nangu biir bi. Maa ngi leen di jox numéro Massaly, 77 la, 637 74 37. Dimbale leen ma, woowal leen ma ko mu dem def test ADN. Doomu biiral duy fen, ko biiral yow la. Te dafa feccali, Massaly dafa biiral feccali. Jëlal leen ma numéro bi, 77 637 74 37. Ngeen woowal ma ko, na ko tonton Massaly, Cheikh Ahmed Cissé nee na nga dem def test ADN. Bu dee yow nga jël, bu dee du yow nga bàyyi képp. Bum nangu sax.